Damay génn rek.
Ay Mame Ngor Diazaka, Mame Ngor Diazaka gën ci wax la nag lu mu doonati.
Pour wax ak Ousmane Sonko.
Non mais parlons sérieusement là.
Tey nag Sénégal dañu bëgg a xam ndax Ousmane Sonko dafa am lu ko nit ñi ragale, wala dafa am lu mu xam lu nit ñi xamul, wala dafa am lu xew ci dëkk bi. Dañ ko wax nit ñi.
Mame Ngor Diazaka, jot na nag nga wax lan la Ousmane Sonko def ba tax ngay classico Real Barça ak moom nii.
Ab noonu yàgg na cim réew.
Am na ñoo xam ne peut-être mën nañ xalaat ni da nga ko contre moo tax ngay
Boo contre Ousmane Sonko kon wax ñu lan nga ko bañee.
Safara laay.
Encore une fois rek dafa am lu ma koy leeralal.
Moom kay leeral lañ la xamee, kon doxalal.
Moom mii sax de sagam day wër di fen, moom mën naa
Moom man li ma jaaxal ci moom, est-ce que moom sax li moom leer na?
Sa dàll yu dëng yi.
Am na ñoo xam ne dañ ko interpellé ci affaire u littoral.
Diazaka leeral, arrête laa la wax. Affaire littoralisation bi, Ousmane Sonko du la ci may dara laa la wax. Ousmane Sonko du la ci may dara te sax tu ma la ci taw ñun taal yu VIP jox ma Ousmane Sonko mu wax.
Xeexu sénégalais yëpp la dafa.
Nit mënul nekk ci dëkk.
Mame Ngor Diazaka doo may.
Déglu leen jàmm. Waa président Sonko, luy coow laa bëgg a xam.
Dafa am loo xam ne xel mënu ko nangu.
Lu mu doonati ba xel bañ ne du ko nangu foofu.
Barkaati démb dafa am benn kilifa bu ma.
Waaw, kan kilifa noonu ak fan la dëkk?
Mi ngi dëkk fële ci gannaaw.
Mais yow bu fekkee ni.
Mame Ngor Diazaka, kañ ngay noppi wala ma safi la boobu?
Say paxi bakkan di mel ni néegub jàmm.
Président yeggali.
Booru Mermoz, mu ne ma mbir mi da ngeen ci war a wax.
Waa kilifa googu moom bi mu la woowee lan la wax?
Parce que ñun biñ fiy dëkk jamono Senghor la woon tabax yenn tabax yi, parce que jamono jooju dañ ko interdire woon te amoon nañ moyen bi. Mais tey su ma taxawee sama terrasse, ñun dootuñu gis géej.
Waa Diazaka, li Sonko wax kon dëgg la wala du dëgg?
Waaw, loolu dëgg la, d'accord. Bu fekkee ni da nga nekk un leader d'opinion, ni da nga bëgg a nekk président Sénégal, Sénégal nga bëgg a jiite, mais réew moomu soo ko taalee wala nga yàq ko, mais yow doo ci.
Diazaka mbépe waa yow, est-ce que yow tubaabee?
Am na dalal xel wala amul dalal xel fii?
Gis ngeen li fi xew nii, ce n'est plus après.
Waa président Sonko, nga demee tabax yooyu noonu yàqu fi.
Lépp new fi woon il y a quelques mois en arrière.
Waa kon président, ñi tabax ci littoration bi, loolu leen di wax kon.
Bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards.
Nit mënul nekk ci dëkk.
Yow saa yu ma waxee rek fa nga am loo ci teg.
Président
foo tey ni ñun waruñu fi tabax.
Parce que ñun de bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que sénégalais yi dañoo am accès à la plage et au littoral.
Mame Ngor Diazaka, tu as la parole. Kon loo xam ci loolu Sonko wax?
Chef de quartier sax Ousmane Sonko mënu ko nekk ci biir Sénégal.
Nanu bàyyi fen.
Waa Diazaka, yow fan nga teg ne Ousmane Sonko du doon président ba ci toftal sax ne du doon chef de quartier? Waaye yow de li ma leer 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 ba leer ma nijaayu ko sax doo ko doon.
Maa ngi daanu sax.
Waa Diazaka, Yàlla ki muy dénk réew moom xamoo ko, xaw ma ko, kon looy wax?
Dëgg rek def Yàlla.
Waa Sonko, looy ñaareel la ci affaire littoration bi?
Ñaareel bi mooy.
Waa ana ñu ànd ak président.
Sëñ bi dama waroon bàyyi masque.
Sëñ bi kon mën ngaa delluwaat. Waa président, kon sax ay kaddu yi mu ci affaire littoration bi boobu.
Wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def, bu soobee Yàlla bu fi Macky Sall jógee di nga dem rendre compte, te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg, di nga rendre compte, parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi.
Les mesures barrières bi ñuy wax ci pandémie bi mu ngi nekk ci plage bi di bëre.
Bilaay maam du ma tontu, yow du ma tontu.
Barrière rek affaire yi prévention, c'est la prévention.
Maam ko Diazaka daa doo wàcc. Waa léegi yow Diazaka, est-ce que du delloo buum ci moom ca mboy mboy ba segam loolu nga mën te nga noppal ngir Yàlla.
Monsieur le juge, joxal ma ko carton jaune Mame Ngor Diazaka.
Donc man.
Carte jaune ah.
Kon suñu defee ñu jox suñu maam kàddu gi mu def ñaan. Maam, defal ñu ñaan.
Amiin.